Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari walta'tafi bi nadratin ta'ti lana bi dhafari. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ndokkeel suñ bopp, di leen ndokkeel ci ndam li nga xamee ne doomu aadama am na ko ci fan yu ñu nekk. Jullit bi am na ko, tijaan bi am na ko, taalibe Cheikh Ibrahim bi am na ko, taalibe Mawlana Cheikhul Xayri am na ko. Mooy jawla bi nga xamee ne xalifa bi def na ko, xaadimul umma, moo njëkk a wax ne moom lim bëgg ñu ooyee ko ko du xalifa, mooy xaadimul umma. Léeg-léeg nag nit fexe bañ ooyee ko benn tur te fekk du ca liggéey dara, waaye nag fexe na ba am tur wi. Boo doon laajtee kii ba mu tuddee tur wi ba léegi ban bilan la def, doo am dara. Su ko defee kooku dafay noosee tur wi, te maqaama duñ ko noosee, dañ koy liggéeyee. Moom nag bi mu waxee ne moom Cheikh Ibrahim ñaanal na ko mu nekk nafaan lil umma, mu nekk njëriñ ci xeet bi, dafa jóg nag xam ne pour nga nekk njëriñ, il faut que na nga ñaq, il faut que nga sonn. Tey ma dégg moo wax bu gàtt demee na ci liggéeyu mag ñu baax ñi, tudd Cheikh Omar Foutiyou, tudd Seydi Hadji Malick, tudd Maam Borom Touba, tudd Maam Alaaji Abdoulaye, waaye tamit mu tudd Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne nee na moom lañ gën a xam ci moom. Waaye nag mu demee ci mbootu Mawlana Cheikh Ibrahim bi nga xamee ne waxoon na ne qad jaa iznun bi siyaaxatin faha anni asiru axtafi zawinuha. Su ko defee nag mboot moom mu demee moo sabab résultat bi nga xam ne am na ko, mu nekk ndam boo xam ne Sénégal kenn du leen ci jiitu, Kaolack kenn du leen ci jiitu, waaye Medina Cheikh Ibrahim kenn du leen jiitu. Kon ñu ngi sant Yàlla ci buñ amee xalifa bu mel noonu, te di ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam, may ko wér, yàggal ko fi lool, may ko ndam yu rëy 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 yu ëpp yi ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Suñu waxtaan bi passé ñu ngi yemoon ci wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Mu mel ni dañ laaj Cheikh Ibrahim lan mooy maaruf. Pour ñu tënk waxtaan bi rek, ndax suba dañu am beneen jotaay. Lan mooy maaruf yow Cheikh Ibrahim? Mu ne lépp loo xam dalay jegeel xayru, lépp lu baax loo xam ne boo ko defee mu jegeel la xayru, wala nga wax ko mu jegeel la xayru, wala nga yéene ko mu jegeel la xayru, loolu mooy maaruf. Lu baax loolu nag Alxuraan moo koy rëdd, du looy xalaat rek man koo def wala nga wax ko wala nga yéene ko, waaye Alxuraan moo rëdd yu baax yi, waaye tamit Alxuraan moo rëdd yu bon yi. Kon lépp lu lay jegeel xayru rek su ko defee maaruf la. Gannaaw buñ dajee na xayru mooy yiw gi mat gi nga xamee ne mboolem xeeti xam Yàlla yi, mboolem xeeti ak yi dafa dajee. Kon ñu gis nag kon balaa nga yegg ci maarifa bi nga xamee ne mooy maarifa bu mat bi, faaw nga ñëw nag nga jaar ci shariatu, faaw nga jaar ci tariqatu, faaw nga jaar ci xaqiqatu. Kon nga gis ne kon ñett yi ma wax la ay maaruf lañ. Kon shariatu da lay jegeel xayru, tariqatu daf lay jegeel xayru, Xaqiqatu daf lay jegeel xayru. Kullu ma yi yëpp dañ lay jegeel xayru. Ci biir nag shariatu am na ay maaruf yu bëri, ci biir tariqatu noonu, ci biir xaqiqatu noonu. Naka noonu nit ki nga xam ne dafa nekk ci shariatu te di la digle digal yu baax yi, kooku tamit nit la ku lay jegeel xayru. Nit ku nekk ci tariqa di la digal yu baax yi ca tariqa pour nga def ko pour yéeg daraja, yéeg ci xaqiqa yi, kooku nit la ku lay jegeel xayru. Nit ki nga xam ne dafa nekk ci xaqiqa yi di la digal yu baax yi pour nga jeexal xaqiqa pour dem ca kanam, kooku tamit dafa nekk koo xam ne ya'muru bil ma'ruf, dafa bokk min xiyaaril umma, dafa bokk ci tànneefu xeet yi, kuntum xayra umma. Alxuraan nee na yéen nekk ngeen xeet wu gën. Fu ngeen gënee nag da ngeen di digle lu baax, di tere lu bon. Kon ngëneel gi ci liggéey la. Su ko defee nga gis ne kon képp koo xam ne dafa ne ci sharia di la tënk ne la do weddi loola tariqa, kooku liggéeyut ci maaruf. Ku ne ci tariqa di la weddiloo xaqiqa, kooku liggéeyut ci maaruf. Ku ne ci xaqiqa nag di la weddiloo maarifa, kooku liggéeyut ci maaruf. Kon su ko defee lépp lu lay jegeel xayru rek lu baax la, waaye ma ne na fekk Yàlla ku rëdd. Naka noonu munkar mooy lan? Mooy lépp lu lay soril pour nga bañ a àgg ci xayru, loolu mooy munkar. Kon ku fexe ba amoo sharia, dégg nga, kooku su boobaa ku la digal nga ba sariya, dégg nga, ba sariya munkar la, ba tariqa munkar la, ba xaqiqa munkar la, ak képp ku la koy baloo wala ku la cay baloo leen. Kon nag su ko defee luy sabab nag lu tax ma dugal loolu mooy luy sabab nit du la di la tere lu la Yàlla digal wala du la digal lu la Yàlla tere, lu koy sabab. Cheikh Ibrahim mu ne fa man lam yakun lahu tawhid wal istiqaama. Mu ñëw ci ki nga xam ne mooy al amir, ad daawuna, al amiruna, an naahuna, mooy ki nga xam ne mooy digle lu baax, mooy tere lu bon. Kooku dafa am ay matières yu war a dajee ci moom, nekkul nit kuy jóg rek ne dafay digle lu baax. Cheikh Ibrahim mu ne fa man lam yakun lahu tawhid wal istiqaama, ku amul tawhid amoo istiqaama. Léegi dañuy taxaw ci tawhid. Ban tawhid? Tawhid dafa am ñeenti tawhid. Dafa am tawhidul mahjubin, dafa am tawhidul xaasidin, dafa am tawhidul wasilin, am tawhidul aarifin. Léegi nag kon su ko defee bàyyi ngi wax ci buntu maqaama daawa, ci buntu maqaama daawa. Tawhidul mahjubin nag mooy nga gëm ne Yàlla kenn la, moo bind mbindeef yi, yii mooy ay asmaam, yii mooy ay sifaatam. Kooku ku ko am rek am nga tawhidul am. Nit mën na am tawhid bi waaye du am tawhidu xaas. Tawhidu xaas mooy lan? Wa anibu ila rabbikum. Am na koo xam ne bu koy firi muy am bi ki am tawhid am daan sellal leen jëm ci diina seen borom, dafay dugal diina seen borom wala mu dugal sharia seen borom. Kon kooku da nga xam ne moom bokkut ci xaas yi. Wa daa'iyan ila Allah wa tabi' sabila man anaba ilayya. Ak bépp addis wala aaya boo xam ne dafay xëcc jaam pour mu dem ci boromam. Dégg nga, ku bëgg dajeeg Yàlla, Yàlla bëgg naa dajeeg yow. Wala beneen addis sax mooy ban? Mooy ku ma jegeñ lu am ni sebre, danaa ko jegeñ lu am ni zira, mooy xasab. Sebre mooy lii, xasab mooy lii. Ku ma jegeñ lu am ni zira, danaa ko jegeñ lu am ni baa, mooy lii. Man ataani yamsi ataytuhu harwala. Harwala mooy lan? Mooy ñukki-ñukki wala call wala waaxu wala kuy dikk ci man di dox normal, man danaa dikk ci yow dox bu gaaw. Kon hadis la boo xam ne ñëpp julli ñëpp a dëppoo ne hadis bu wér la, waaye nag boo nekkul tasawuf, boo nekkul tasawuf sufiyanke, doo mën a dëggal hadis bi, ndax waa ji day dem ci Yàlla, Yàlla di ñëw ci moom, dajee faaw moom. Ku bëgg dajeeg Yàlla, Yàlla bëgg naa dajeeg yow. Ku bëggut a dajeeg Yàlla nag, Yàlla xamul ci yow dara. Léegi nag bu fekkee da ngay jegeñ ñu Yàlla ci nawaafilul xayri, Yàlla moom it di lay jegeñ ñu di ñëw, ngay ñëw muy ñëw, te moo la gën a gaaw.
Faaw dajee dana am. Bu dajee am nag, ki bëgg jeex ci kam bëgg, faniyal muhib fi mahbubu wa faniya fanaa'uhu falam yabqa ilal huwiya falam yabqa illa Allah la shay'a xayra fama samma mawsulun wala samma ba'in. Kooku nag mën na am taw yi du am. Léegi nag tariqa taxaw mu koy weddi, kon kooku amul maqaama daawa ci taw yi du am, amul maqaama daawa ci taw yi du am. Lu tax mooy mboolem maarufaat yi comprendre wul yëpp, dafa am lu mu ci comprendre rek, mooy li aju ci zaahir, mooy li aju ci ëttëb sharia. Kon su ko defee kooku amul maqaama daawa. Ki nga xam ne gëm na tasawuf, gëm na tariqa, ndax ku ne bu fekkee ne Yàlla dañ faa war a dem, li kulli shay'in tariqa, mbir mu nekk dafa am yoon, faaw ñu am yoon buñ war a jaar. Wa an law istaqaamu ala tariqa. Kon nag tariqa bi nga xam ne moo jëm ci Yàlla, te ñenn ci borom xam-xam yi di ko faral di weddi naan tariqa amul, fekk dañoo déggu diina rek. Te buñ koy weddi dañuy faral di jàng benn aaya, mooy wala tabi'u subula. Aaya boobu dañuy faral di jàng, te am na aaya boobu dafa indi Yonent bi ne lii mooy sama sariya, lii mooy sama sariya, bu leen topp yeneen sariya yi, yeneen yoon yi. Aaya boobu sariya bi Yonent bi lay jàng ak yeneen sariya yi. Léegi nag ci biir sariya Yonent bi dafa ubbi yeneen tariq. Loolu tamit am na beneen aaya bu ko génnee boo xam ne ñoom duñ ko laal. Qad jaakum minallaahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi man ittaba'a ridwaanahu subula, ay turuqa salaam. Léegi nag kon su ko defee salaam mooy kan? Mooy Yàlla. Dafa am turuq nag yu jëm ci Yàlla. Léegi nag ñoom bu ñuy wét tariqa, aaya bële lañuy jël te fekk ñu fi bàyyi aaya bi. Léegi nag li koy sabab mooy Iblis dafa am yoon, am ay subul. Ndax Yonentu nee na Yàlla dafa yónni Iblis, dégg nga, Iblis dafa am ay wali awliyaaw shayatin minal jinni wal ins. Naka noonu Yonent bi alayhi salaam, Yàlla da ko yónni mu am shariat, waaye dafa am ci biir shariat bi ay awliyaawu laay yoo xam dañoo am ay turuq. Da nga dem ci Alxuraan fekk fa awliyaawu shayatin, waaye fekk fa awliyaawu laa. Léegi nag ñoom xàmmewuñ tariqa awliyaawu shayatin ak awliyaawu laa. Loolu su ko defee ñu bàyyi ko xel. Beneen bi mooy lanahdiyannahum subulanaa. Kon nag ki nga xam ne dafay jihaad ci ñun ci sharia Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci jihaad ci zahir ak ci baatin, danañ ko gindi nag, danañ ko gindi ba mu sóobu ci suñ tariqa yi. Léegi nag kon su ko defee tariqa yi bëri nañ, da ngay jël benn tariqa, terewul da nga nangu yeneen tariqa yi. Exemple tey boo bëggee dem Kaolack, mën nga ko jaaree Touba, dégg nga, mën ko jaaree, dégg nga, yoonu Mbuur bi, mën ko jaaree yeneen yoon. Waaye nag yoon yëpp da nga ko nangu, waaye nag dana am tari yoon boo xam ne moom ci nga moom rek moom nga mën a jël, man mën a boole ay yoon. Léegi nag kon su ko defee moo tax ku gëm tariqa da ngay gëm mboolem tariqa yi, da ngay gëm mboolem tariqa yi. Waaye nag ci biir tariqa yi nag dana am tariqa boo xam ne moo ci gën, dana am tariqa boo xam ne moo ci gën a jege Yàlla. Te loolu Imaam Ali laaj na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: dullani ayu turuqin aqrabu ila Allah, tegtal ma ban yoon moo gën a jege ci Yàlla. Ayu turuq, ban yoon ci yoon yi moo gën a jege ci Yàlla? Wa afdal wa inda Allah, te moo gën ci Yàlla, dégg nga, te moo gën a màgg ci Yàlla, te moo gën a jege Yàlla. Kon su ko defee sañ ngaa tànn yoon bi gën a gaaw. Kuy tukki dem Mbuur, bu ko neexee jaar route nationale, waaye bu ko neexee mu sañ a tànn péage bi pour mu gën a gaaw, gën a yomb, gën a sell, gën a set, dégg nga, gën a féex. Léegi nag kon su ko defee Cheikh Ibrahim waxoon na ne wa xayru kulli turuqin bil ijma tariqahu aydan bila niza. Yàlla dogal na ci dogalam ne tariqa yëpp, tariqa bi ci gën mooy tariqa Cheikh Tidiane. Ah, neexut a weddi nag. Lu tax neexut a weddi mooy ni mu tasee ci àddina bi, benn tariqa tasee woo ko. Te dafay lekk di dem rek, ndax dafay lekk yeneen tariqa yi, te moom kenn du ko lekk. Ñi ñëw gannaawam ak ñu fekk ñëpp day lekk rek, te kenn du ko lekk. Parce que Cheikhu Tidiane yi walim laa waadal qutbu waarisu Ahmad bihi jamaa Allahu mahamida mubtada fa tajalihi tawran za jamalin wa taaratan jamalun fa yabqa aljismu lahman muqaddida taraahu iza ma jitu mutahaqiqan bi awsaafi sidqi sayidan nicma sayida fa qultu lahu kulla rijalin qafatuhum kañ mata sirta xatmal xatmi milkan musawwada.
Kon su ko defee nga gis ne kon ñooñu ñu ngi digle lu baax ci kentalaay ak seen xam-xam, waaye nag amuñ maqaama daawa. Léegi nag su ko defee loolu daf lay sabab ngay kal nit ñi ci yoonu Yàlla, comme ni ko Cheikh Ibrahim waxee, dafay am ci diine sharia bi ñoo xam dañuy kal nit ñi ñu dem sóobu ci tariqa, am ci tariqa bi ñoo xam dañuy kal nit ñi ñu sóobu ci faydu, am ci faydu it ñoo xam dañuy kal nit ñi ñu sóobu ci faydul faydi. Am na ñi yëpp am na. Moo tax bàyyi ne wa kasiirun mina naas bi ñëwee ba ci Cheikh Ibrahim ba mu egg ci moom nag, nga xam ne am na fii sëriñ bu ne ci kanamam, mu ne yarha ila cheikh ahla mi ne maqaaman, mu ne haa, waaye nag am na problème bu nekk fii. Waalamu rahimakumullah. Fii moom dafa laaj ñaan. Bàyyi mu ne maa ngi leen di ñaanal Yàlla, wa xam leen ne maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Yoon yi ma ne ko ñëw ba ci man na dem sëriñ mu ëpp maqaama, dana am ñu taxaw ne ootekat, ay ootekat yu taxaw bañ. Wa kasirun anna kasiran min al muddaina saddu naasi an sabilihi, lu ko waral bi adami istiqaama. Maa ngi leen di xamal li ëpp ci ñiy oote mooy ñi nga xam ne am na ijaasa, moo xam ci tariqa bi, moo xam ci sharia bi, moo xam ci haqiqa bi. Rawatina fii bàyyi di waxee mooy ñi am ijaasa ci ëtt fay, te dafay valable nag ci ñi am ijaasa sharia, borom xam-xam yi waxtaan ci sharia ak ñiy waxtaan ci tariqa bi te di la tënk pour nga bañ a nangul bàyyi, dafay valable ci ñëpp. Waaye nag rawatina ñi saddana san sabilillah, dañuy gaar nit ñi, dañuy kal nit ñi ne leen du ngeen dem. Bokk na ca nañ lay kalee mooy affaire bi ci bàyyi bàyyi kenn du ko doon. Affaire bi jeex na, man ngaa xam Yàlla te doo topp xalifa Yàlla, et cetera et cetera et cetera ba mu jeex. Bëri na. Su ko defee ñooñu bàyyi ne amuñ istiqaama, amuñ jub. Nit su jubee du la tere lu la Yàlla digal, rawatina nag lu la Cheikh Ibrahim ne fal yarxal, fal yarxal fi'lu amri la, na dem, nga ne ko bul dem. Bàyyi mu ne kon kooku amul istiqaama, mooy jubut. Kon kay woon ñun xamee nañ ñu jubut fii, xamee nañ ko rek, mën nañu noppi rek, waaye xam nañ ne xamee nañ ñu jubut. Waaw, xamee nañ ko de. Léegi nag Cheikh Ibrahim tekkee ne wa man intasaba ilallah, dama waxoon damay gàttal waaye xam naa du yomb. Wa man intasaba ilallah, képp koo askanoo ci Yàlla ne waa man ci gaa yi Yàlla yi laa bokk, ci ñuy ooteel Yàlla laa bokk, wasaara yesunna san sabili, nga alko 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 ba mujj di kal nit ñi pour ñu dem ci yoonu Yàlla. Maanaam koo xam dana yóbbu nit ñi dem ba mu yàgg mu nekk agresseur di kal nit ñi pourtant wu trop. Maanaam yow da nga doon yóbbu nit ñi, imagine safar bu yóbbu nit ñi kaw la dem ba mu yàgg mu gaare ci digg yoon bi ne deetu leen demati, fii lay yem. Ah ah, kon da ngay xam ne ñoom bañ koy jox paas ci garage ba tere nit ñi yegg taxutoon. Te mbaa ngi fees nag jën, waaye jën yëpp fi mu teeri nangaan. Lu tax borom jas boobu moo tax fan mooy nangaan mbaa mbokk yi? Nangaanu fii yi mooy naasu nga ñëw ba malakoon ne du dem. Kon su ko defee da ngay gis ne kon chauffeur bu dem ba ci digg yoon nga gaare sa oto ne kenn du dem, dëgg dëgg nag juboo, dëgg dëgg bañ lay jox paas yi téye nit ñi ci digg yoon bi taxutoon, parce que yoon kenn mënu fa dëkk, kenn mënu fa dund. Kon su ko defee bàyyi mu ne li ëpp ci nit ñi dañuy gaar ñi ci yoon Yàlla ngir jub ñàkk jub rek. Wa man intasaba ila llahi wa saara yasuddu naas an sabili faqad baarasala bil muharaba. Gis nga de, képp koo xam da nga askanoo ci ñiy oote ci yoonu Yàlla, nga dem ba mu yàgg nag ngay kal nit ñi ne pour duñ dem, yow déclaré nga Yàlla guerre. Wasaara fi haysi ahlil inkaar al ashqiya. Nga dëggaloon ba mu yàgg mu ne léegi nag mujj nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy inkaar ñu texee di ñu gëmoon nga bàyyi di jëfe ay waxam, bàyyi ay ndigalam, nga dem ba yàgg bàyyi wax benn affaire nga bañ. Kon mujj nga bokk ci groupe bu inkaarkat yi, mujj nga bokk ci ñi nga xamee ne ñoo texee di. Yàlla ci Yàlla musal. Yàqule day am. Nit dina gëm Cheikh ba mu yàgg sax di ci oote ba mu yàgg mu weddi Cheikh. Yàqule day am.
Waaye yeneen ci Yàlla musal. Kon su ko defee loolu ñàkk istiqaam moo koy woon ak juróom maqaam daxawa xaal la ci yow, du maqaam. Gis nga mbir mu nekk bu nekkee ci yow xaal, ab diir nga ciy sawar. Am na koo xam ne wës ba kër sëriñ bi xaal la ci moom, xadara kër sëriñ bi xaal la ci moom, dox sëyru xaal lay ne ci moom, dëggu ci Yàlla xaal lay ne ci moom, sellal xaal lay ne ci moom, bëgg Yàlla xaal lay ne ci moom. Waaye yenn problème bu ko amee rek, bëgg Yàlla gi dem, dëggu gi dem, leneen yëpp dem. Yal nañu Yàlla, lépp lu ñu Yàlla may, yal nañu ko Yàlla defal mooy maqaam. Kon su ko defee mu ne képp ku amul tawhid, maa ngi woon ci tawhid. Léegi nag tawhidu am, tawhidu xaas mooy gëm ne Yàlla dañ ci yegg. Loolu moom ku gëmu ne Yàlla dañ ci yegg moom, yaakaar naa ne jàng nga jàng Alxuraan moom war nañ ko seetaan. Ay yi wax na dem leen seen borom, ni mu bëree nga ne kenn du yegg, ah, ni mu bëree nga ne yoon du am, yoon bu amul. Xanaa ba ñu waxee dem leen seen borom wa anibu ilaa rek, nga xam ne la léegi yoon mënut a ñàkk rek. Ah, wa anibu ilaa, léegi loo ci bëggati léegi? Wa tabi sabila man anaaba, nga xam ne fii dana yoonu ku uutal ñëw ci man. Ah, nga ne kenn du am yoon nag, nga ne kenn du am yoon. Wa tabi sabila man anaaba, sabila man anaaba, nga ne kenn du am yoon, nga ne yoon du am. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Yonent bi jógee Màkka dem ci Yàlla, nga ne dem Yàlla kenn du fa dem. Yonent bi jógee Màkka dem ci Yàlla, nga ne Yàlla kenn du fa dem. Te yonent bi jógee Màkka dem Yàlla. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lañu roy ci sunnam si. Neel mënoo dem kay, neel xamoo yoon wu yóbbu nit ñi ci Yàlla, neel amoo Jibril, amoo wëlu Yàlla boo xam ne dafay tëbbu ci Jibril rañaanee la, neel amoo ko. Waaye Cheikh Ibrahima moom bi mu ñëwee def na saral Mustafa laylan wa waafa bi xamsatin arajna biha wal fadli muttaqi. Bàyyi mu ne yonent bi rañaane indi 5000, ñun si 5000 rañaane. Yonent bi dem na ba ci kanam Yàlla ne attahiyaatu lillah, attahiyaatu lillah, jàkkaarloog Yàlla, attahiyaatu lillahi, attahibaatu lillahi, zakiyaatu lillah, salawaatu, dégg nga, demeet asalaamaaleykum yonent bi rahmatullahi wa barakaatu, dégg nga, asalaamaaleykum. Yàlla nuyu ko, mu nuyu yonent bi, mu nuyu Yàlla, Yàlla nuyu ko. Kon su ko defee nga gis ne kon weddi tarixa moom mooy weddi lenn ci aya Alquran yi. Léegi nag mojaan wi xaqiqa mooy nag fañ la woowoon nga jël yoon dem fa nga àgg fa, loolu mooy xaqiqa. Léegi nag soo àggee foofu nag ci xaqiqa bi, léegi nag li ci des nag mooy xam fa nga àgg, xam fa nga àgg. Boo nee Kaolack, ñu ne dem leen Dakar. Léegi nag tali bii moo jëm Dakar, chauffeur yi ñooy yóbbu nit ñi Dakar. Nga ñëw ba egsi garage Dakar, yegg nga Dakar. Léegi nag mu des xam Dakar. Waaye gis nga moom dëkk bu ñuy wax Dakar. Léegi mu des xam Dakar. Léegi nag pour nga xam Dakar nag, da ngay dox ci biir Dakar. Loolu te ñu indi seyru fillaahi, dox ci biir Yàlla. Nit danaa àgg ci Yàlla te du xam Yàlla. Moo tax seyru ilallaahi yantahi wa seyru fillaahi laa yantahi. Dox dem Dakar am na fu mu yem, boo yeggee Dakar jeex na, waaye dox ci biir Dakar nag du jeex. Kon su ko defee Kaolack lañ la ooyee, nga jógee Kaolack ca sariatu, jël yoon tariqatu, àgg Dakar, xaqiiqaa ngi noonu, dund nag biir Dakar, maarifaa ngi noonu. Moom la Yàlla juñ ci hadiis qudsi ba, li ma farataal sama jaam bu ko defee ma fay ko, bu ko deful ma fay ko, muy benn. Faraay di dugg nañ, lépp lu ay sariya dugg nañ, waaye nag jaam bi dañ nawaafil xayr ba ma bëgg ko, tariqa yi dugg nañ. Fay saa ba soo kuntu mu kuntu sama wa xaqiqa dugg na. Waaye nag boo fa jógee nag, wala in istaazani la aysano, maarifa dugg na. Waaw, boo xaqiqa duggee après tax nag, da nga fi ne Yàlla ne fi nag, boo ma laajee ma may ko, boo mus na mu mus ko égal. Kon hadis bi tënk na sharia, tariqa, xaqiqa ak maarifa. Léegi nag kon su ko defee, kon jaam bi dafa am tawhidu alqasdu ila Allah, mooy jublu Yàlla. Fa minu muqsit muqtasid, jublu Yàlla. Léegi nag ku jublu Yàlla nag, wax dëgg fa Yàlla, su fekkee am nga ndimbal ak yoon, àgg rek moo ca mën a yegg, àgg rek moo ca topp nag, dëgg-dëgg. Ah, Su fekkee am nga chance àgg rek mooy stop. Kon am na ñu ne ci tariqa bi gëm tariqa waaye gëmuñ àgg. Loolu tamit am na. Maanaam ñoo xam ne ñu ngi ci tariqa yi, turux yi, dégg nga, ñu ngi ci yoon bi waaye nag pare wu ñoo àgg. Moo tax fuñ mujjee ay oto yu amul moteur ci lañ dugg. Am ay oto yu amul moteur. Minute bu ne rek ñu ne leen joxe leen paas. Minute bu nekk, minute bu nekk. Gëm loolu leen ne oto baa ngi daw te fekk oto bi amul moteur. Wala courant bi dafa fay. Su ko defee nga def si garage ba 100 at du àgg. Parce que sëriñ bi la war a àggale ci Yàlla mooy ne Yàlla man kenn mënu ko gis. Kon yéen léegi lu ngeen def ci tarixa bi? Dem foo xam ne du ngeen ko gis. Maanaam yéen da ngeen dem foo xam ne du ngeen ko gis, nu ngeen di xamee ne àgg ngeen kon? Loolu nag moom yaatu na Sénégal lool. Léegi gis kilifa gu mag bu toog ne Yàlla kenn mënu ko gis. Waa kon tarixa bi nga ne lu muy jëriñ? Xanaa tarixa bi jëmu ci Yàlla? Tarixa yëpp ci Yàlla lañ jëm. Yow léegi nga ne Yàlla kenn du ko gis. Waaye léegi ku gisul Yàlla, nu muy xamee ne àgg na ci Yàlla? Ah, nu muy xamee ne egg na ci Yàlla? Mënu koo xam. Kon àgg daa am, gis daa am. Fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida. Ndox buñ koy rootee ca teen, ci bitee ko tax a jóg. Ndox buñ koy rootee ca teen pour mu ñëw ci biti moo ko tax a jóg. Waaw, al wird mooy ñu ngi ko jëlee ci wàllu root, root al mawrud. Yaa ngi dégg? Yow taale la ñu rootee ci xalqu bi, sànni la ci àqu bi. Moo tax yuradul murida day root, wird bi day root, day jukkit nit ki, murid bi, li hadratillahi, li hadratillahi walan yahida. Léegi nag soo nekkee ci tariq xaadiriya te wird wi rootul la, seetal ndax wird wi ki la ko jox am na ci ndigalam déet. Wala nga seet ndax wird wi mu la jox te mooy rooteekaay bi mu branché la ko, ndax wird bi ci boppam, dégg nga, ñu ngi ko branché ci wëggkat. Mën nañ laa jox buum bu ànd ak baag, nga nekk ci téereb xalqu bi, fekk buum gi amul wëggukat bu ci téye. Mooy ku jokkoo, ku jokko jokko. Léegi nag amul moom wëggukat, buum bi amul wëggukat. Kon dangay gis ku jël tariqa xaadiriya fekk amul, maanaam jël na buum bi, téye ci buum pour mu xëcc ko, comme ni buum ba xëcceewoon Yusufa ci biir teen ba mu génn. Léegi nag nga nekk ci tariqa xaadiriya, ki la jox tariqa bi, dégg nga, ki la jox tariqa bi du wëggkat, mën na laa génne ci xalqu bi àggale ci Yàlla. Nga ñëw ci tariqa tijaaniya, muqaddamu tijaan bi la jox tariqa bi mën laa génne ci xalqu bi àggale la ci Yàlla. Nga ñëw ci tariqa muridiya ak mboolem tariqa yi fi ne, saasili ak ñeneen. Kon da ngay gis ne kon wérde wi dañ ne da lay jukki yóbbu la ci Yàlla, waaye yow ba léegi mënoo àgg ci Yàlla. Kon parce que ki la jox wérde wi moo jokkuwut ci Yàlla. Sëfoor bu ne la dama la yóbbu Kaolack nag moom te xamul Kaolack, mën na laa woon permis comme sëfoor yëpp, waaye nag problème mooy yéen du ngeen dem Kaolack, parce que ki ngeen ànd ak day naxaat, àggul Kaolack. Lii nag dafa nekk benn muskila bu rëy a rëy boo xam ne ci biir tariqa bi la. Su ko defee ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy xam ne mën laa yóbbu ci Yàlla, ñu lay dig àjjana, di la dig teraanga àddina. Léeg-léeg ñu jox la mbooloo nga jiite ko, moo xam ci góor yi, moo xam ci jigéen ñi. Léeg-léeg ñu jox la daraja ci kër gi, jox la ko sa njaboot. Su ko defee yow Yàllaa la indi woon ci tarixa, mais tegal nañ la beneen programme boo xam ne da nga koy soxla wëlis nga wuti Yàlla. Gaa yi ñu mus lañ nag. Su ko defee nga naan daayira bi man lañ def jëwriñ, man maay maire daayira bi, dajale maire yëpp ci ko gàmmu jotee nga defal leen hôtesse, jiital leen nag di sagu. Nangami mban lañ, mbana lañ ma sas. D'accord, yooyu yëpp mën ko def, baax na. Mais léegi nag yow moom sëriñ bi luñ ko sas ci yow mooy mu yóbbu la ci Yàlla, te ba léegi àggoo ci Yàlla, te yaa ngi def ñetti gàmmu, ñeenti gàmmu. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi. Loolu ñëpp ci dugg. Kon Yàllaa la gën a jege sa bu ma xol ba ñaari nit bu ñu waxtaan sa Yàllaa leen ñetteel. Nga ànd ak sëriñ mënu laa wan Yàlla, gisu ko, gisu ko. Moo tax nag tariqa li ko taxoon a jóg mooy du yombal àjjana.
Mën na caa am nag, ndax ay nawaafila la, day yokk yool. Waaye tariqa li ko tax a jóg, nawaafil xayr li ko tax a jóg dëgg-dëgg mooy jege Yàlla, du jege àjjana. Maa zaala abdi yataqarrabu ilayya. Dégg nga? Kon tariqa li ko tax a jóg du dem àjjana de. Tariqa li ko tax a jóg mooy xàgg ci Yàlla. Xàgg ci Yàlla, jël lu baax di ko jëfandikoo te farataaluñ ko ci yow. Loolu mooy nawaafil, loolu rek mooy tariqa. Ñii jël istighfar, ñii jël salaat faatiha, ñii jël laa ilaaha illa, ñii boole ko, ñii jël hasbunallahu, ñii jël yeneen tur. Pour yegg ci Yàlla, lépp lu ñuy jël baax na ci nawaafil xayr la. Loolu tax na ñi ko jël loolu ñu tuddee xaas, ñoo ko sos seen bopp. Dégg nga? Léegi nag su ko defee keneen ku toog fële naan la yemal ci li la Yàlla sas. Dégg nga? Yàlla dala sas ñaari mbir, bii ne la dama la ci forcé, bii ne la forcé wu ma la ci. Pour mu xam nag yéen ñaar ñi ku ci gën a baax, ku ci gën a bëgg a jege Yàlla, ku ci gën a mën a jaamu Yàlla, ku bëgg di wéttali ko Yàlla, nga ne ah Yàlla li ma sas dinaa ko def waaye dinaa ci dolli. Ñu naan la bu ci dolli ndax li la la Yàlla sant. Ko dof la, parce que dafa tayal moo tax. Booy liggéey société, weer bu dee ñu fay la, ñu ne da ngay wàcc midi pour añi, 3 heures nga départ, 18 heures nga wàcc. Bu weer dee dañ la fay 150 000. Nga ne léegi 1 heure laay wàcc, léegi 1 heure temps bi may naa la ko ndax dama laa bëgg. 4 heures laa war a wàcc, exemple, danaa dem ba 19 heures ndax dama laa bëgg. Waaye léegi yow li ngay defal borom société bi, ndax kiy wàcc heure yi ci contrat bi, ndax yéen ñaar ñoo yéen a yem? Ah, waaye léegi borom société bi nag buy may, buy fay, yéen ñaar ñëpp yéenay bokk fay salaire. Waaye nag buy joxe buñaa nag, bu kontaanee dëgg bay tibb, da nga xam ne dana la tibbal loo xam ne moo ëpp salaire. Kon mbokk yi, tasawuf yi dañoo gën a dàq jaamu Yàlla, gën a bëgg Yàlla gaa yi rek, lii rek la. Waaye nag nawaafil xayri yi, Yàlla neen da nga koy def pour man. Kon boo jëlee tariqa pour àjjana, rate nga. Boo demee ba àllaaxira, Yàlla na tariqa kat ba ma koy junj pour man la woon, pour man, duutoon pour àjjana. Nooy def? Kon su ko defee dafa bëri ñoo xam ne dañoo nax nit ñi ci tariqa yi. Mag ñi liggéey nañ, taxawal nañ tariqa, def nañ ay jaloore. Au lieu ñoom ñu jël tariqa bi taxaw na léegi ñu yóbbu nit ñi ci Yàlla, déedéet, tariqa bi lañuy bàyyi, bàyyi yóbbu nit ñi ci Yàlla di waxtaanee mag ñi ak seen jaloore. Su ko defee bés bu ne la ñu wax la lu la yéem ci borom tariqa bi. Au lieu nga siiwu tariqa bi ak yàgg ci Yàlla, dañ la koy fàtteloo. Dañ la koy fàtteloo. Di la wax naaw na si jaww ji. Dégg nga, léeg-léeg sax ñu desee la sëriñ defal ko ay mbagg. Maanaam naaw na si jaww ji, dox na ci kaw géej gi, lu ne lañ lay wax, parce que bàyyi nañ sëriñ bi yoon wam teg. Te kat sëriñ bi ba muy teg yoon pour ñu gaa yi jaar ci dem ci Yàlla la. Dégg nga, gaa yi jaar ci dem ci Yàlla. Au lieu que ñu wax la lan la sëriñ bi def ba mën a def karaama bii, dee duñ la ko wax ne karaama bi lañ lay jàngal. Duñ la teg yoon woo mën a jaamu Yàlla ba Yàlla may la nga mën a def karaama bii wala nga def yeneen karaama. Te sëriñ bi karaama bi mu def mën naa moom rek moo ko def ci wàllu yi, waaye jaamu Yàlla ko may, gëm Yàlla ko may, tawhiid a ko may. Am na yeneen wali yu def yeneen karaama, jaamu Yàlla moo leen ko may, gëm Yàlla moo leen ko may, tawhiid moo leen ko may. Léegi nag au lieu que nga wax leen fi sëriñ bi jaar ci jaamu Yàlla ak nekkal Yàlla ak tawhiid ba gaa yi am loolu, te loolu tax a jóg sëriñ bi, déedéet, dañ leen di wax ne sëriñ bi karaama bi mu def, waaye dina wax fi mu jaar ba def karaama bi. Mu ngi mel ni rek nga may may jën, soo ma jàngalee ni ñuy nappee, ma mën a am jën comme yow, moo gën a sakkan nga may may jën. Ndax maanaam boo may may jën, doo may lu doy sama kër, waaye boo ma jàngalee danaa mën a napp lu ma doy. Te sëriñ bu doxee nga topp ca gannaawam, xàgg fa mu xàgg moo ko tax a jóg. Moo tax jërëjëf Baye Niass. Baye Niass bi mu àggee ci Yàlla, ñëw du ñuy nettali ne waxtaan naa ak Yàlla. Ñëw du ñuy nettali naan waxtaan naa ak Yàlla, wax na ma sàngam, wax naa ko sàngam, waxtaan naa yenentu, wax na ma sàngam, waxtaan naa, wax na ma sàngam. Nga xam ne yii su fekkee yow kenn rek yaa ko man ci biir mbooloo mi, mais da ngay yéeme. Mais xanaa site internet yi sax bëgg nañ partager ko, partager seen kii bi. Maqaama ci Yàlla dañ koy war a mën a partager. Baye nag dafa tabe ci maqaam, moo tax bi mu waxee gisee Yàlla, dafa fexe taalibe mi gis Yàlla.
Bi mu gisee yonentu, dafa fexe taalibe yi gis yonentu. Kon su ko defee nga gis ne kon maanaam wàllum naxaate bi daa bëri. Su ko defee ne xalifa bi bilaam lan lay nekk? Xalifa sëriñ bi mooy na tali yi dugg, na hôpital yi yokk, na canal yi am, na ndox am, na courant am. Kooku dafa uutu sëriñ bi ci addinaam gi, mais uutu ko ci diine ji. Waaw, kooku dafa wutu sëriñ bi ci àddinaam bi, tabax na université, université sariya la, mbiru sariya la. Taxawal hôpital, hôpital tubaab yaa ngi koy tabax, mbiru àddina la. Taxawal tali pour dëkk bi yomb a ñëw yomb, d'accord, mais yooyu mbiru àddina la. Mais lan nga taxawal ci mbiru diina? Bu dee da nga samp daara, daara mbiru sariya la, du mbiru tariqa. Bu dee da nga samp école, école mbiru sariya la, du mbiru tariqa. Kon ñu bëri ñu ngi uutu borom tariqa te liggéeyuñ ca tariqa ba, mais ca sariya ba la ñuy liggéey. Baax na nag, kenn du ko contre, waaye yow mi bëgg Yàlla, il faut nga xàmmee kii liggéey ci sariya ak kuy liggéey ci tariqa. Transporteur bi nga xam ne dafay yóbbu nit ñi, dégg nga xam dafay am oto, oto bi baax muy dugal nit ñi di leen yóbbu, doo ko yemaleeg chauffeur boo xam ne amul permis, wala chauffeur boo xam ne am na permis mais amul oto, amul embauchement, doo ko yemale. Dafa am sëriñ soo xam ne amuñ permis bu leen Yàlla jox boo xam ne mën nañ yóbbu nit ñi ci Yàlla, amuñ ko. Léegi nag li ñu lay def mooy da ngaa soxla oto, mën naa dawal, am naa oto, ñaar ñaar nangam laay luyee, 100 000 exemple, nga jox ko 100 000, suba la ñuy départ. Ci diggante bi mu xaritoo yow ba lal ataaya pour ngeen naan ataaya. Ci diggante bi dana fexe ba xaritoo yow ba teg ataaya, ngeen teg ataaya, mu fexe ba tayal loolu la nag ci yoon wi nag. Te xam nga ne lekk na xaalis ba pare, nu ngeen di def? Da nga koy mujj jéggal xaalis bi. Dégg nga wax bi de, nekk xaritam mu dugal la ci yeneen programme. Loolu nag ni ma ko léebee nii nag moo fi am ci saayir.